Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àjjuma 6 fan ci weeru rakki gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 12 fan ci weeru novembre ci atum 2001. 6 fan bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci àjjuma ji rafet na ci lépp. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma may jëfe yiw yi tey bàyyi yuñ tere yi. Maa ngi lay ñaan nga defal ma ma sopp way ñàkk ñi. Maa ngi lay ñaan nga jéggal ma samay bàkkaar te yërëm ma. Allahumma inni asaluka fi'la alxayraat wa tarka almunkiraat wa xubbul masaakin wa an taxfira lii wa tarxamani. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku julli ci man benn yoon, sunu boroom dina julli ci moom 10 yoon. Xadis bi Muslim moo ko nettali. An Abi Hurayra radiallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man salla alayya waxidatan sallallahu alayhi asra. Rawahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 49 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 17 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 17 simili, timis 6 waxtu wu tegal 33 simili, gee 7 waxtu wu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 4 simili, di so 6 waxtu wu tegal 34 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.